Dafa am gone gu ñëw jox ko boppam moom sëñ Touba, ne ko jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira. Sëñ bi ne ko toogal ni, daal di woowu kenn kilifa gu sant Buso ba mu ñëw, mu ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko boole naa la ak diw mi ne daf maa jox bopp ngir Yàlla ak yonent bi, ngir Yàlla ak yonent bi, ma bëgg koo booleeg yow. Daal di toog ba ci ak mu ne ko rikk waay bu ko nax boo demee. Daal ni gees gone gi ne ko rikk waay bu ko jey. Daal ne ko ndax xam nga luy bu ko nax? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko da daan def su ma jëlee mbooloo boolee kook nit, su ma demee dama ko naan soo demee teg ko ci yoon wa gën a tar, ba gën a tar nag leen ci teg. Bu mettee nag, bu ñooñu dawee, bu ma ko joxaatee mbooloo du leen wax lu leer, day seet lu yomb rek leen ca teg. Loolu mooy bu ko nax. Daal ne yow mii itam bu ko jey mooy xam nga mooy lana? Mu ne bu ko weesalépp sëriñ bu bis pencee bu ngeen sàlloo ñaar lii ma leen wax yéen ñaar ma boole leen dimbali. Kon na ngeen xam ne sëñ Touba ci lu leer la nekk. Képp ku nekk fi barab sa bakkan bala fa ngay tudd sëñ Touba, ah boo góorgóorlu sëñ bii ni mu waxee ku ko dégg da nga xam ne dafa bëgg a wax, moo tax mu wax mu waxee ni mu wax. Te ñaar moo am, buur dee na ak buur saay na. Soo xamul buur saay na dañ ne naan buur dee na. Wasalaam.